Asalaamaaleykum sama mbokku taalibe bi, Gora mu Serigne Saliou la, maa leen di siyaare. Tey dama leen andi benn salaatu ala nabi boo xam ne surtout ci weeru gàmmu yi nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñe. Ku bëgg a gis yonente bi jëxërën lu dul ngay nelaw, daa am baat yoo xam ne mi ngi si xorotolay ni soo ko day def bis bu ne 100 yoon ci surtout ci weer wi, bala ngaa faatu di nga gis yonente bi jëxërën incha allahu taala. Mooy allahumma salli ala sayidina Muhammadin habdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Loolu rek ngay wax bis bu ne 100 yoon. Soo ko baamtoo si vidéo bi sax léegi nga mokkal ko, da nga koy wax normal, day gaaw lool sax. Bala ngaa dugg si bàmmeel di nga gis yonent bi incha allahu taala. Weer wi nag Sëñ Tuubaa moom jàngal nanu ne bis bi yonent bi gane àdduna, ñi gënoon a dëngoo ci àdduna bis boobu dadoo juboo, muy xaj ak muus. Keroog muus jox na loo xaj ne ko sangu mbindeef yi ñëw na àdduna. Muy koo xam ne li nit di màgg ci weer, ci bis la ko doon màgg. Seydina Muhammad, li nit doon màgg ci at mu ngi ko doon màgg ci weer. Seydina Muhammad muy koo xam ne ku mës a taxawal tamit moo la sut, te ni muy gisee ci kanamam Seydina Muhammad noonu lay gisee ci ginnaawam. Mbokk yi, nan koy waxtaane tey jéggalanti te bàyyi xel weer wi nii. Sëñ Tuubaa nee na ku ci fere donte ab dërëm la, ab dërëm, nee na àjjanaay sa kër.